As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci téere bii di Muxtasaru Cheikh Xalil. Ñu ngi ci fukkeelu darsu bi ak ñaar, insha Allahu taala. Xalil mi ngi tàmbalee ci faslun faraidul wudu. Faslun lii ab dog la, maanaam teqale la ci diggante ñaari mbir. Am na buntu boo nekkoon, jeexal ko, war a duggaat ci beneen buntu, mu am teqale gu dox ci seen diggante ngir ñaari wax yi bañ a jaxasoo. Faraidul wudu, faraid jamcu faridatin bi maana al mafruda, faridatun bi maana al mafruda. Taa gi nekk ci faridatun, taa u naqal lañ koy wax, taa goo xam ne dafay tuxal baat bi, jële ko ci sifa yóbbu ko ci jaamid. Moo nekk ci faridatun, moo nekk ci mujizatun. Alwudu bi damm mooy at tawaddu, mooy ak jàpp. Wa yutlaqu ala al maa il xalil, léeg-léeg nag des na ko itlaaq jublu ci ndox mu néew. Bu dee nag alwudu mooy ndox mu néew, léegi-léegi des na ko itlaaqal jublu ci at tawaddu, ak jàpp. Mu tàmbali nag lim farata yi bi mu tàmbalee ko ci raxas xar kanam, tuddee ko nag ci anamuk leeral ñu guddaay bi ak yaatuwaay bi. Moo tax mu ne xasluma baynal usnayni. Xasluma mooy raxas la nga xam ne baynal usnayni nekk na ci diggante ñaari nopp ya, maanaam li tàmbalee ci nopp bi ba ci nopp bi. Am na ñu ne li tàmbalee ci sudduxa bi ba ci sudduxa bi, waaye moom dafa jël li gën a lemtu, mooy tàmbalee ci nopp bi ba ci nopp bi, foofu mooy yaatuwaay bi. Wa manaabiti shaari raxshi, ak saxukaayu karaw bopp ba, almuxtaadi ba di bum baaxoo, mooy fi karaw baaxoo saxee, fi karaw baaxoo saxee, foofu la guddaay bi tàmbalee ba ci yaxu sikkin bi. Moo tax ma ne wa zaxani, ak yaxu sikkin ba, mooy daaju sikkin bi. Bu dee koo xam ne amut karawu sikkin, fii yaxu sikkin bi yem, foofu la xar kanam gi yaatuwaay guddaay bi yem, di tàmbalee ci saxukaayu xar karaw, saxukaayu karaw bopp bi, maanaam fi mu baaxoo saxee moom karaw bopp ba ci yaxu sikkin bi. Fi karaw baaxoo saxee nag, dañuy wax ne boo jëlee sa ñeenti baaraam yi, mooy boo ci génnee baaraamu déy bi, nga jël ko teg ko ci sa kaw bët, fu mu yem rek foofu xamal ne foofu la karaw baaxoo saxee. Kon koo xam ne karaw gi dafa dem ba ca digg boppam mu tàmbalee fa, kooku na xam ne du tàmbalee foofu, fi mu baaxoo saxee rek foofu lay tàmbalee bu dee raxas xar kanamam. Wa zaahiri li'yati, ak bittib sikkin ba, maanaam bu dee koo xam ne dafa am karawu sikkin, dafay mel ni guddaay bi day dem topp sikkin bi ba sikkin bi jeex. Waaw, bu dee koo xam ne amut benn karawu sikkin daal, na xam ne fi der bi yem foofu la yem. Bu dee koo xam ne dafa am karawu sikkin nag, na xam ne xar kanam gi guddaay bi day topp sikkin bi. Fa yaxsilul watarata, kon leeral na xar kanam gi yaatuwaay bi mooy li tàmbalee ci nopp bi ba ci nopp bi. Guddaay bi it mooy li tàmbalee fi karaw baaxoo saxee ba ci yaxu sikkin bi, wala ba ci sikkin ba bu dee ko am karaw sikkin la. Fa yaxsilu, dana raxas al watarata. Watara buñ ko waxee mooy al aajisu bayna taaxatayil anf, mooy li teqatle ñaari paxi bakkan yi, loolu mooy al watara. Moom it na ko raxas bu baax, ndax dafa doon barab bu làqu boo xam ne boo amatuk teelu tuuti rek mën nga koo bañ a raxasaale. Wa azarira jabhatihi, ak ras-rasi jëxam. Bu dee jëbi Yàlla daf ko bindee mu am ay ras-ras, moom it na ko nemmiku, ndax bu ko parax-paraxee rek mën naa am ay barab yum ca bàyyi. Asaarir benn mën naa doon jamhu ashiratin, ashiratin jamhu shiraarin, Wala asaarir doon jamxu ashraar, asraar doon jamxu sirarin. Lu mu ci mën a doon daal, asaarir jamxub jamxu la. Moo tax mu doo asaarira jabhati. Wa zaahira safatayhi, ak bitib ñaari tuñam ba tey moom it na ko raxas bu baax a baax. Maanaam boo ko tàmpee nii, boo nee xum mu tàmpewu tàmpe goo xam ne tabii la, la cay feeñ noonu, loolu boo dee raxas war nga ko raxasaale bu baax. Bi taxliil sha'rin, ànd ak xalil karaw goo xam ne tazharu dana feeñ albasharata der ba. Bu dee dafa am karaw ci yaram wi, lu mel ne karawu sikkin wala karawu anfaqa, mooy bi nekk ci suufu tuñ bi, xar mboolem xar kanam wala ay faas, yooyu yëpp daal, bépp ci xara, bépp karaw goo xam ne daal mi ngi ci cër bi nga war a raxas te mu doon karaw goo xam ne der ba ma ngay feeñ, war nga koo toppatoo bu baax a baax ba ndox mi dugg ca biir der ba. Waaw, bu dee nag moom feeñut, maanaam nga xam ne fatt na fatt goo xam ne moom mënoo gis der bi ci biir, boo raxasee xar kaw gi rek bam daj, day daal di doy sëkk. Tax mu ne bi taxliili sha'rin tasharu dana feeñ albasarata der ba taxatahoo ci ronam. Laa jurxan, waxuma nag jam-jam boo xam ne baraa wér na, jam-jam boo xam ne dafa wér, danga koo amoon ci yaram wi, Yàlla daal dogal mu xóot daat cay wére, te mu doon loo xam ne mën nga ko raxas ca xóotaay ba bam daj, teewul da nga koy raxas. Bu dee nag moom mënoo ko caa raxas moom, dangay xool la ca jàppandi rek nga def ko. Aw xuliqa xaa'iran, aw xuliqa wala mbindeef na ko xaa'iran muy aji xóot, wala sax dafa am cër boo xam ne ci yaram bi Yàlla daf koo bindee mu am jam-jam wala dagg-dagg boo xam ne dafa xóot, maanaam du ab jam-jam, waaye noonu la ko Yàlla bindee mu xóot, nga xam ne moom noonu la ko Yàlla bindee, noonu nga ko judduwaale. Kon ba tey moom it da ngay xool la nga ca mën raxas, bu dee jàppandi na nga raxas ko, nga raxas ko, bu dee jàppandi woon na nga xool la nga ca mën nga def ko ca. Waaye day kon nekk na ci xar kanam ak ñaari loxoom. Kon dafay mel ne moom Xalil dafay njëkk a tudd yi nga xam ne moom lañ dëppoo, daal di mujjee yi nga xam ne ak wuute daf cee am, ndax farata la wala sunna. Waaye day ak ñaari loxoom bi mirfaqayhi, ànd ak ñaari concaam, ay bi wujubi xusli mirfaqayhi, maanaam war na ba tey mu dugalaale ñaari conce yi ixtiyaatan. Waaw. Wa baqiyati mi'zamin, desiti am kuuña, mooy tekki jaro la ci jublu. Maanaam bu dee in xutia nem dogeef na ko, loxo boo xam ne dañ koo dagg, lu ca man di des, bu dee takki jaro bi dong nga ca desoon sax, teewul war nga koo raxas. Ka kaffin, nekki tenq bi man ki bin ci mbagg, nekki tenq loo xam ne Yàlla daf ko bind mu taq ci mbagg mi, nga xam ne amoo diggante li des ci loxo yi, nga xam ne tenq li daal dong nga ca dong la Yàlla bindee mu nekk ca mbagg ma, teewut war nga koo raxas. Bi taxliili asaabihi, ànd ak xaliil ay baaraam, ay maa taxliili asaabihi, ànd ak xaliil ay baaraamam. Xaliil gi moom farata la, xaliil baaraami loxo yi, loolu moom warugar la. Ndax mu ne bi taxliili asaabihi, ànd ak xaliil ay baaraamam, mooy baaraami loxo yi, ndax ni ko Yàlla bindee dafa sore wuuteeg nag baaraami tànk, nga xam ne moom dafa xat. Moo tax moom xalil gi sopp ak copp lay doon, bu dee bii nag moom xalil gi farata lay doon. Laa ijaalatu xaatimihi, waxuma nag wëndeel ab jaaroom, jaaro boo xam ne maye nañ ci ndigal, moom lum xat-xat, doonte fam nekk du yëngutu sax, may nañ la nga bañ koo summi. Amaa bu dee boo xam ne nag, moo tax mu ne wana xada xayrahu, wana xada na firi xayrahu, lu bokkut ak moom. Bu dee lu mel ne am montur la wala sax jaaro la, waaye dafa doon jaaro boo xam ne mayewuñ ko, lu mel ne ki jaarub or la wala yu ni demee, bu dee bam ne fam nekk dafa xat ba ndox ma mënu faa àgg, danga koy daal di summi. Bu dee nag moom xatul lool, boo ko yëngalee ndox mi dugg ca biir, kon da nga koy daal di yëngal rek. Tax mu ne laa ijaalatu xaatimihi wa naqada xayrahu. Wa mashuma, ak masa la nga xam ne alal jumjumati, nekk na ca kaangum bopp ma wala kaw kaangum bopp ma, bi azmi suddu xayhi, ànd ak yaxu ñaari suddu xam. Kon masaa bopp la bëgg a wax, moom it farata la. Dem bi mooy farata, dikk bi mooy sunna. Bi azmi suddu xayhi nag, li gënoon mooy Bi zaari sudduxay, bi shaari sudduxay mooy karawu ñaari sudduxam. Ndax bu dee azmu bi moom boo dee raxas xar kanam nga koy raxasaale. Bu dee fii nag moom azmu bi moom boo dee raxas xar kanam nga koy raxasaale, kon fii moom shaar bi mooy li nga xam ne moom nga war a masa. Maal mustarxi, ànd ak aji yooru ja, maanaam bu dee karaw gi dafa ñoo xam ne karaw gi dafa gudd, waaye karawu bopp la, du luñ ci jokk, karaw gi moo gudd ba wàcc ba xaw naa jege mbagg mi, teewul it danga koy topp ba mu àgg fa mu yem. Ndax ma ne maal mustarxi ndax nadaran li aslihi. Wala yanxudu dafruhu rajulun aw imraatun, wala yanxudu du firi dafruhu léttam rajulun waaye aw imraatun wala jigéen, muy góor muy jigéen, képp koo xam ne léttu na te mu doon létt yoo xam ne raxu ca benn buum, du wëñ, du benn mees. Kon bu dee jàpp lum tar-tar, lum fatt fatt du ko firi. Amaa bu dee sangu moom da koy firi, ndax faaw ndox mi war naa àgg ci biir. Bu dee nag moom laal na ci ak wëñ wala ak buum, bu dee tar na ba ndox mi mënu caa dugg da koy dindi. Bu dee nag moom tërut ba ndox ma mën na caa dugg, kon boobaa du ko dindi. Amaa nag ma bu xasee ba mat ñetti wëñ, moo xam tar na moo xam tërut, yépp war na koo firi. Kon foofu danañ ci dégg ne góor kon dagan na ci moom mu lettu. Wala yanxudu dafruhu rajulun aw imraatun. Wa yudxilaani danañu tàbbal yadayhima seen loxo ñoom ñaar taxtahu ci suufam fi raddil masxi ca delloo masaaga, fi raddil masxi ca delloo masaaga. Maanaam boo dee masaa xar kanam, masaa astaxfirullah, boo dee masaa bopp, bu dee koo xam ne karaw gi dafa gudd, booy wàññiku bay delluwaat da ngay jaarale loxo bi ci ron karaw gi, nga xam ne taxtahu ci ronam fi raddil masxi, ndax li ne woon ci suuf moom it mën a kiyal. Waxasluhoo muccin, waxasluhoo ak raxasam nag mujj seen aji doy la, laakin ma al karaahati. Boo ko raxasoon tey ji nga war a masaa topp ci toll ci masaa boobu tiimale ko ci robinet bi, baax na, waaye nag dañ koo sib ndax bëgguñ mu tooy. Buñ bëggul mu tooy dañ lay digal nga raxas ko, ndax bopp mënees na ko raxas. Waxaslu rijlayhi ànd ak raxas ñaari tànkam bi ka'bayni ànd ak ñaari dajoor yi an naati ay ni, maanaam ñaari yax yi nga xam ne moo yëkkatiku bi ma solo saaxay ni ca teqalewukaayu ñaari yeel yi la ci jublu. Moom it raxas gi farata la moom ba ci dajoor bi, mooy yax yi nga xam ne moo teqale ñaari, maanaam yeel bi ak dajoor bi. Raxas gi tànk gi tàmbalee foofu, loolu farata la. Wanu di ba soppeef na taxliilu asaabihima xaliil seeni baaraam ñoom ñaar, niñ ko waxee woon léegi, ndax ñoom ni ko Yàlla bindee dafa jege, moo tax dañ koy sopp rek, dañuy sopp rek nga kii ko. Bu dee tànk ndeyjoor bi da ngay tàmbale ci baaraamu dëy bi jeexee ci baaraamu sànqaleñ bi, bu dee fii nag nga tàmbalee ci baaraamu sànqaleñ bi jeexee ci baaraamu dëy bi. Wala yu'iidu du baamu man ka nga xam ne xalama lewwi na sufrahu aw weewam aw alaqa wala mu wat raxsahu boppam. Koo xam ne dafa jàpp ba noppi daal di lewwi ay weexam wala mu wat boppam, kon kooka du baamu njàpp ma, ndax toñ ma yëkkatiku na ci ba nga ko ba nga jàppowee. Amaa nag moom bu dee weew wi dafa guddoon ba tëdd ci cër boo xam ne foo xam ne ba tëdd ci place boo xam ne da nga ko waroon a raxas, kon boobaa boo ko leewee war ngaa raxas foofa. Wa fi liyatihi xawlaani, wa fi liyatihi xawlaani. Bu dee sikkin bi nag nga jàpp ba noppi daal koy wat, am nañ ci ñaari wax, waaye wax ji gën a wér moom it doo baamu jàpp ma, ndax toj ma moom toj ma mi ngi yëkkati ko ci ba nga raxasee, ba nga masaawee bopp ba, wala bi nga raxasee xar kanam gi ba laalaale sikkin bi, ak it ba nga lewee weewam. Fi hazal xadri kifaaya, allamana allahu wa iyaakum xilma tuqaa wal amal saalih.